Na nga jóg sukk ci kanamam, sàkku ci moom mu garanti la, jéggal la. Su ko defee atte bi mu tegoon ci sa kaw daal di wàcc. Wante yonent bi xàmmeewul Kaab ibnu Zuhayr. Ñii ne neen Kaabu dafa maskawu muur kanam gi, ñii ne déedéet, yonent bi daf ko xàmmeewul woon. Nee na mu daal di ñëw taxaw ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di jóg ñëw toog ci wetam. Bi mu ñëwee, yonent bi xàmmewu ko, mu ne ko: "Yaa rasulallah, inna Kaaba bnu Zuhayr jaa yastaminu minka taiban muslima, fa hal anta qaabilun minh in ana jituka bi?" Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: "Naam." Fa qaala: "Ya rasulallah, ana Kaabu bnu Zuhayr." Wa kaana fi lmajlisi bacdu al ansaar, fa wathaba alayhi rajulun minhum, fa qaala: "Ya rasulallah, dacni, wallahi adribu cunqa." Fa qaala lahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: "Dachu canka, fa innahu qad jaa taiba naadican amma kaana alayhi." Ñu ne Kaab bnu Zuhayr bi nga xamante ni ñëw na ba toog ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daf ne ko: "Yow yonent Yàlla bi, maa ngi lay yëgal ni Kaab bnu Zuhayr, su fekkente ni indil naa la ko ci sa kanam, mu tuub ci sa kanam, dañ ci lépp loo xam ne waxoon na la ko ci lu ñaaw, ndax Kaabu bu ma ko indee ci sa kanam, mu tuub ci sa kanam, ndax bu boobaa danga ko nangul tuubam?" Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Su boobaa danaa ko nangul tuubam." Mu ne ko: "Yow yonent Yàlla bi, man maa di Kaab ibnu Zuhayr." Foofu nag la benn waaye bu bokk ci waa Lansaar, bokk ci waa Madinatul Munawwara, ci la jógee bocc jaaseem, daal di wut si Kaab ibnu Zuhayr, ne: "Yow yonent Yàlla bi, maa ngi lay ñaan nga may ma rek ma dog baatu waa ji." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Bàyyi ko, ndax dafa tuub si. Bàyyi ko, ndax dañ na ci lépp lu mu nekkoon ci ceddo ak kefeer." Wax ne ni Kaab ibnu Zuhayr mere na waa Madinatul Munawwara, maanaa mere na waa Ansaar, ndax mbooleem ñu fa toogoon ci muhajirin yi waxuñu ci tuubu Kaab lu dul yiw, wante kenn ci waa Ansaar moom jógoon na pour dog baatam. Loola taxoon Kaab ibnu Zuhayr am mer mu mu ëmbal waa Ansaar. Ci la jóg nag moom ca saasa, moom Kaab ibnu Zuhayr, daal di jàng xasidaam bu rëy boobu ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy wax yu neex ci xolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax lam ca wax yépp daf di dëgg. Mu daal di wax ni: "Baanat suaadu fa qalbi lyawma matbuulu, mutayyamun ithraha lam yufda makbuulu. Wa qaala: kullu sadiqin kuntu aamiluhu laa laa ulhiyannaka inni anka mashgulu. Fa qultu: xallu sabili, laa aba lakumu, fa kullu ma qadara arrahmanu mafcuulu. Kullu bnu untha wa in taalat salaamatuhu yowman ala aalatin xadbaa maxmuulu. Nubbi'tu anna rasula Allahi awcadani, walcafu cinda rasulillahi ma'muulu. Mahlan hadaaka alladi actaaka naafilata alqur'aani fiiha mawaaciidun wa tafsiilu. Laa taaxudanni bi aqwaali alwushaati walam adnab walaw kasurat fiya al aqaawilu. Laa taaxudanni bi aqwaali alwushaati walam adnab walaw kasurat fiya al aqaawilu." Muy wax ba ci biir qasida ba ne: "Inna rasula la nuurun yustadaau bihi muhannadun min suyufillahi masluulu." Ñu ne moom Kaab ibnu Zuhayr ci qasida bi nga xam ne tuube na ko ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, qasida bu yéeme la, mu ngi cay def xasal.
Ci soxna boppam, ndax moom Kaab ibnu Zuhayr dafa amoon soxna suñuy wax Suaat, mu cay def xasal di wane cofeelam ci moom. Wante ci biir xasida ba mu ngi ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax ne ak lu rambaajkat yi mën a wax ak lu coow li bari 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 bari, man yëg naa ci sama xol ni ki ma joteel ku am yërmande la te ku baax la. Li ma koy tooñ ak li tooñ gi di bari yépp, su ma nee ko jéggal ma, dana ma jéggal. Wax neen ma nag ne yonent Yàlla bi di tëkku na la, waaye nag nit bu baaxee nga mën a yaakaar njéggal ca moom. Kon nag njéggal boobu laa yaakaar ci sa kanam, te foog naa ne doon neenal samay loxo. Kon nag maa ngi lay ñaan, yow soppe Yàlla bi, bu ma jàppi mukk ci li rambaaj yi di wax ci suñu diggante. Man kat toggoowuma benn bakkaar, réer rekk ma jàppoon may wax ci yow, waaye tey gindeeku na, xam naa ne Yàlla la yónni. Kon nag li wax yi di bari ci man yépp, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma. Ca la waxee ne wér na ne yonent bi nga xamante ni Yàlla ko yónni, leer la goo xam ne ci la xol yépp di leere, jaasi la joo xamante ni mu ngi bokk ci jaasi yi Yàlla bocci pour fas yéene dàq ak neen, saxal dëgg. Wax ne xasida bi, bi mu ko jàngee ba mu jeex, yonent bi dafa kontaan, dal di jóg jël benn mantoom daal di ko koy solal ci saasi. Neneen soo déggee nit ñi di gàmmu, te lu jiitu gàmmu ñuy burdu, ndax bu fekkee weeru gàmmu teru na, da ngay gis ñu commencé burdu premier fan, ñaareelu fan, ñetteelu fan, ñeenteelu fan, ba ca fukkeel ba ñu noppalu benn bis, fukkeel ba ak ñaar di bis bi sang bi juddoo, mu ñu def ca gàmmu ga. Wax ne loolu ñuy tuddee burdu, burdu ci arab moo di manto, lay sabab ba moo di xasida bi nga xam ni Kaab ibnu Zuhayr moo ko bindoon, yonent bi doon ko tuube. Mu mel ni kon ñi tagg yonent bi yépp ñu ngi xemmeem mbégte boobu nekkoon ci moom ba mu jël mantoom may ko Kaab ibnu Zuhayr. Loola tax ñoom itam ñuy tagg yonent bi pour dabu bànneexam, pour rek na xolam sedd. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee ñàkk na ci xare Mu'tata waykat bu mag bu ñuy wax Abdullah ibnu Rawaha, te Yàlla jox na ko ci bis bi waykat bu mag bu bokk ci famille waykat bu mag mu di Kaab ibnu Zuhayr. Mu mel ni yonent bi nemmeeku na ne ci xasida bi Kaab ibnu Zuhayr taggaale na ci waa muhajirin, te moo di waa Makkatal Mukarrama, wante jàmbure na ci waa Lansaar. Mu daal di wax ne xasida bi de rafet na, waaye nag tudduñu ci waa Lansaar. Waaw, li tax nag Kaab ibnu Zuhayr tudd ci waa Lansaar, ndax kenn ci waa Lansaar moo jógoon fas yéene ko boom. Mu mel ni wax boobu yonent bi wax ne tudduñu ci waa Lansaar taxoon na moom Kaab ibnu Zuhayr mu defaat beneen xasida daal di ci tagg waa Lansaar. Waaw, wax ni warithul makarima kaabiran an kaabiri, inna alxiyaara hum banul axyaari. Mu mel ni kon Kaab ibnu Zuhayr tabaarakallahu dugg na ci lislaam, xolam ubbeeku na ci lislaam. Kon bépp mer bu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mere woon jeex na. Kon moom Kaab ibnu Zuhayr nekk na saxaabi bu mag, mbokk ci jàmbaar yi nga xam ne yëkkati nañu lislaam. Mu mel ni gannaaw ba ñu jógee ci Kaab ibnu Zuhayr, ñu dem ci keneen koo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëkku woon na ko, wax ne nanu ko rey, mu di Xaaris ibnu Hisham. Ku taroon la ak noone ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom ak doomam jañuy wax Abdurahman ibnu Xaaris ibnu Hisham. Am na keneen ku ñuy wax Duhayr ibnu Umayya, moom itam bokkoon na ci ñuy yonent bi wax ne nanu leen rey. Ku Taroon ak noone la aku kéeféer mook Xaaris ibnu Hisham. Yonent bi waxoon na ne nanu leen rey. Dañu daw nag ñoom ñaar, daldi nëbbu ci kër jigéen ju tedd ju ñuy wax Ummu Haani, mi nga xam ne doom la ci Abu Talib, di sër ci Ali ibnu Abi Talib radiyallahu anhuma. Mu mel ni ci li Ibnu Isxaq bind, nee na Saïd ibnu Abi Hind moo wax ak moom, jële ci Abi Murra. Nee na mu ne Ummu Haani mi nga xam ne doom la ci Abi Talib, nee na bi nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee Makka, nee na am na ñaari jëmm, maanaa ñaari góor yoo xam ne nee na daw nañu ñëw si ci moom, ñu ngi bokk ci Bani Maxzum. Nee na bi ñu ñëwee, nee na ma laq leen ci sama kër. Nee na sama càmmiñ daal di ñëw, te moo di Ali ibnu Abi Talib radiyallahu anhu. Bi mu ñëwee gis leen ci kër gi, dafa wax Ummu Haani ne ko: "Bàyyi ma, ma jël seen bakkan, ndax ñii yonent bi dafa wax ne nanu leen rey." Nee na moom Ummu Haani mu daal di jóg, daal di tëj buntu ba, tëj leen ci biir, ne Ali ibnu Abi Talib: "Doo leen rey nag, doo leen rey." Daal di leen tëj ci biir, daal di jóg ci saasa nag, sol dàllam, ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bi mu ñëwee, fekk na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi sangu. Nee na mu ngi sangu ci benn ndabu bagaan. Nee na Fatimatu bintu Rasul mu nga toog ca buntu ba di ko xaar, teel ko ay yéreem. Nee na bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sangoo ba noppi, nee na ci la nag sol ay yéreem. Nee na ba mu solee yéreem ba noppi, nee na keroog julli na yoor yoor 8 rakka. Nga gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko fonkoon julli yoor yoor la. Julli yoor yoor nag, dañu wax ne ñaari rakka ci gën a néew, ñeenti rakka ci gën a diggu doomu, 8 rakka moo ci ëpp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci Ummu Haani wax, nee na keroog ba mu sangoo ba noppi, julli na yoor yoor 8 rakka. Nee na ba mu jullee ba noppi nag, ci la ma recevoir, ne ma: "Marhaban wa ahlan ya Umma Haani, ma jaa bik?" Mu ne ma: "Yegsil, yaatal naa la, yegsil yow Ummu Haani, lan moo doon say tànk?" Nee na fa axbartuhu xabara rajulayn, nee na wa xabara Ali ibni Abi Talib axi. Nee na ma wax ko itam xabaaru ñaar ñooñu ma denc sama kër ak xabaaru Ali ibnu Abi Talib ma nga xam ne moo tax woon pour fas yéene leen a rey. Nee na ma ne ko ajir naa. Nee na mu ne ma: "Qad ajirna man ajarti wa amanna man amanti, fala yaqtuluhuma." Nee na mu ne ma: "Umma Hani." Ma ne ko: "Labbayk." Mu ne: "Képp koo garanti, garantil nan ko, képp koo fat, fat nanu ko, kon am nanu sécurité sa kër. Waxal Ali ibnu Abi Talib ne bu mu leen rey." Kon nga gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku baax la. La ko waykat ba waxoon ne wala afu inda rasulillahi mamulu, dëgg la. Gis nga, nit su baaxee dafay neex a tagg. Nee na mbaaxaayu yonent bi moo tax, nee na boo ko tooñee, soo dee dem di ko jéggalu ji, daf lay wóor ne dana la jéggal. Soo dee dem di ko ñaan njëkk, daf lay wóor ne dana la may njëkk. Moo tax sooyalul jigéenam bi di Umma Haani. Ba mu ñëwee, daf ko may njëkk ci ñaar ñooñu mu làqoon, te moo di Xaaris ibnu Hisham ak Zuhayr ibnu Abi Umayya ibnul Mughira. Mu mel ni kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la jëflanteeg soxna soosu di Umma Haani, di doom ci Abi Talib, di frère ci Ali, ba pare di jigéenam, ndax seen ñaari baay ñoo bokk ndey ak baay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk googu la jëflanteeg ñoom, moo tax ñoom mujj nañoo tuub.
Waaw, ñaar ñooñu mujj nañoo tuub, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jëflanteeg ñoom ci njëkk. Mu des ci ñi nga xamante ni yonent bi waxoon na ne nanu leen rey, ku ñuy wax Safwaan ibnu Umayya. Waaw, ndax kaana min ashaddi nnaasi adawa wa adiyatan li rasulillahi wal muslimin, fa ahdara rasulullahi damahu faxtafa wa araada an yulqiya nafsahu fi lbaxr. Nee na ku ñuy wax Safwaan ibnu Umayya, moom bokkoon na ci ñi gën a tar ak noone ak lor ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jullit ñi. Moo taxoon yonent bi ne nanu ko rey, waaye moom dafa dawoon nëbbatu. Wax nanu ne li mu bëggoon sax moo di dugg ci biir géej gi rek daal di xaru. Waaw, loolu moo doon mébétam, ndax jaaxle na, xamul fu mu jëm. Nee na ci la dikke nag doomu bàyyi taxam Umayr ibnu Wahb al-Jumahi radiallahu anhu. Ba mu ñëwee, nee na mu ne ko, bi mu ñëwee moom doomu bàyyi taxam boobu Umayr ibnu Wahb al-Jumahi, bi mu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: yaa nabiyallah, inna Safwaana sayyida qawmihi qad haraba li yaqdifa nafsahu fi lbaxar. Mu ne ko: yow yonent Yàlla bi, Safwaan ibnu Umayya mi nga xam ne kilifa la ci ay mbokkam, maanaa sang la woon ci ay mbokkam, moom de tëkku boo ko tëkku ak itam wax gi nga wax ne ku ko jàpp na nga ko rey, tax na mu tiit ba namm naa daw sànni boppam ci géej ga daldi xaru. Kon nag maa ngi lay ñaan pour nga garanti ko. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: demal nga dabi sa doomi mbokk moom, sa doomu bay tëx bi, nga wax ko ne ko moom kat garantir nanu ko, baal nanu ko, mën naa ñëw bu mu sànni boppam ca géej di xaru. Mu ne ko: jox ma màndarga buy wane ne garantir nga ko, ndax man kat sàkku woon naa ci moom pour mu dellu, ne mu dellu si, mu ne daal du dellu si lu dul ba indil naa ko màndarga buy wane ne yow yonent bi jéggal nga ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca saasa la daal di dindi kaalaam, daal di ko koy jox. Ba mu ko joxee kaala gi nag, moom kaala boppam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la jóg nag, moom doomu bàyyi taxam boobu di Umayr ibnu Wahb al-Jumahi, ci la jóg daal di nag dugg Makka, daal di dab doomu bàyyi taxam boobu, fekk ko booba mu ngay bëgg, dégg nga, yegg si ca géej ga pour xaru. Ca la ko dab nag. Ba mu ko dabee ne ko: yow Safwaan, dama bëgg nga wëlbatiku, ndax kat maa ngi lay yëgal ne ki gën ci nit ñi, ki gën a baax ci nit ñi, ki gën a lewet ci nit ñi, ki ëpp yiw ci nit ñi moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jéggal na la, baal na la, topp la dara, kon daal dellu sil. Foofu nag la yëkkatee nag kaala ga nga xamante ni yonent bi jox na ko ko, mu won ko ko ne ko lii sax kaala la, comme yaa waxoon ne fokk nga indi màndarga buy wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jéggal na ma. Foofa nag ci la delloo moom, dégg nga, ci la dellusee nag moom Zuhayr, moom Safwaan, ci la dellusee ànd ak Umayr ibnu Wahb boobu aljumahi, doomu bàyyi taxam boobu. Ci la ñu ànd nag ñoom ñaar daal di wëlbatiku dellu si Makka. Mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca mbaaxam ga, ca yéwénam ga, tabarakallahu, ca xol bu rafet ba, bi mu ñëwee moom Safwaan wax na ak yonent bi, yonent bi gaaral ko lislaam pour mu tuub. Safwaan ibnu Umayya ne ko: amhil ni bil xiyaari shahrayn. Mu ne ko: wax dëgg Yàlla, su ma bëggee nangu léegi lislaam, waxuma dëgg. Xam nga ña baaxoon ci ceddo ga, bi ñu ñëwee ci lislaam ñoom rekk a baax. Xam nga Yàlla, yéeféer bi dee ci kéeféer sax te mu leer ko ne dafa weddi te mu am sincérité bu wér que ni moom gëmul Yàlla, Yéeféer boobu li muy bon bon, moom la Yàlla gën a bëgg naafeq bi nga xam ne daf ne gëm na te fekk gëmul. Moo tax Safwaan ibnu Umayya ne ko: wax dëgg Yàlla, ngëm nekkagul ci sama xol, kon nag dama bëgg nga may ma 2 weer ma jaxasoog yéen, seet ba xam ndax li ngeen di woote dëgg la wala déet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko 2 weer tuuti na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: anta bil xiyaari arbaata ashhur. Mu ne ko may naa la nga toog 4 weer yoo xam ne yaay seet, bu la neexee nga gëm, bu la neexee nga bañ a gëm. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono boobu nga xam ne moom Safwaan ibnu Umayya mu ngi nekk ci pour ñu tànnloo ko, nee na ci la amoon yéene nag moom yonent bi xeexi jeeg ngir Hawazin. Bi muy préparé xeex boobu, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, pour xeexi jeeg ngir Hawazin, waxoon na ne xawoon naa manqué tuuti xaalis ba àbboon na Safwaan ibnu Umayya lu àgg ci 40,000 dërëm. Àbboon na ko 40,000 dërëm. Nee na àbboon na ko itam mbubbi koŋ, mbubbu koŋ boo xamante ni mbubbu xare la bu baax sax. Yonent bi àbboon na ko Safwaan ibnu Umayya. Nga gis ne Safwaan bokkoon na ci ñi nga xam ne jege nañu jullit ñi, ndax jullit ñaa ngi jëflanteeg moom ci mbaax, wante taxul mu gëm nag. Wante daal bokk na ci ñi nga xamante ni buñ doon joxe azaka dana leen ko jox. Lu tax? Ndax seen xol jege na lislaam, waaye jotaguñoo gëm. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jëlee ci moom 40,000 dërëm yooyu, jël ci moom mbubu koŋ moomu mu jël, Safwaan ibnu Umayya dafa foogoon ne yonent bi daf ko këf ci moom, daf ko nangu ci doole. Mu ne ko: xasban yaa Muhammad. Mu ne ko: ndax lii danga ko këf ci man, ëpp ma doole rek a tax nga jël ko, wala lan moo tax nga jël ko? Yonent bi ne ko: laa, walakin aariya marjua aw madmuuna. Yonent bi ne ko bor la bu ma la àbb, bor la bu ma la fas yéenee delloo, bor la bu am garantie. Bu sànko itam danañu la fay, ndax dañuy wàcc xare, te itam alal ji soxla nanu ko, mbubb koŋ mi soxla nanu ko, te yaa ngi ci suñu biir. Kon nag dama bëgg nga abal ñu ko, suñu dellu see danaa la ko delloo. Kii nga xamante ni moo di Safwaan ibnu Umayya, li mu foogoon moo di ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme jàpp na ko gannaaw ba mu ko jégalee ba noppi, bu jëlee alal ji ci moom day foog ne xëy na yonent bi dafa def jëfi ceddoo, maanaam ëpp nit ki doole rek jël alalam. Yonent bi ne ko: déedéet, dama la ko àbb te danaa la ko delloo. Wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu génnee di xeex ak ngir Hawazin, nee na moom Safwaan mi bokkoon na ca ña àndoon ak yonent bi ca soldaar sa doon xeex. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy séddale màng gi, nee na jox na ko ca la tolloog 100 gëléem. Dégg nga, jox na ko ko. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dolliwaat ko yeneen 100 gëléem, dolliwaat ko yeneen 100 gëléem, kon am na ca 300 gëléem. Nee na yonent bi di ko xool, muy xool benn, xam naa lañ fa jële woon nag ci màng dafa bari, muy xool nag benn xuur boo xamante ni xur wa dafa fees dell ki gàtt, bëy ya ak xar ya bari nanu, ndax alal ju bari ju ñu nangoo ci giir Hawazin. Safwaan ibnu Umayya di xool ni alal ji bare ak ni xur wi feesee ki gàtt, bëy ak xar yi ni mu baree. Yonent bi ne ko: waaw, ndax da nga yéemu ci alal ju bari ji nekk ci xur wi? Mu ne ko waaw. Yonent bi ne ko: li ci nekk ci alal ci bëy xar yépp jox nañ la ko. Kon moom dafa mel ni li yonent bi jëloon ci moom ci alal sax delloowaat na ko lu ko ëpp, te loolu cëram la rek ci maandu gi taxul bor ba wadd. Mu gis mbaax googu ci yonent bi ak tabe googu ci yonent bi ak jëflante bu rafet boobu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na looloo taxoon moom Safwaan ibnu Umayya mu daldi am kersa, wax ne daal kii ab yonent la mën a doon, wante du buur, ndax ab buur dafay bëgg alal, ab buur dafay bëgg alal ba daf cay nay.
Kon tabim gu ëpp gi, loolu moo lay wan ne kii xeexalul àdduna, mais Yàlla rek moo ko tax di xeex. Wax ne loolu moo taxoon moom Safwaan ibnu Umayya mu ne groupe ca saasa ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di tudd baatu seede ya: ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Wax ne loolu mooy sabab bi nga xamante ni tax na moom Safwaan ibnu Umayya dugg ci lislaam, te yonent bi tëkku woon na ko ne dañu koy rey. Mu mel ni kon, mbokk yi, ba tey ñu ngi ànd ak yéen rek ci ñooñu nga xam ne yonent bi tëkku woon na leen ak fa mu mujjeek ñoom. Dafa mel ni waxtu wi dab nañu, kon duñu def lu dul yemale foofu waxtaan bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العلي القدير، والصلاة والسلام على البشير النذير، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين، ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam, dellu si neen ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen émission Kalimatul Xaq, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw di leen ko defal, ànd ak seen xarit Xasan Kanji ak Ahmed Samb. Tabarakallahu, mbokk yi, ñu ngi woon ci Fatxu Makka, ñu tolloon itam fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe ndigal ci ñu rey 15 yéeféer yooyu. Ci ajuma ji ñu génn, gis neen xasida bu rëy boobu nga xam ne Kaab ibnu Zuhayr def na ko, taxoon yonent bi summi mantoom jox ko. Te Kaab ibnu Zuhayr bokkoon na ci ñu yonent bi tëkku, wax ne nanu leen rey. Waaye ci kaw lettre bu ko mbokkam bind, mu di Bujayr, ci la ñëwee nag def xasida bu rëy, daldi sukk ci kanamu yonent bi, jàngal ko xasida ba ba mu jeex. Yonent bi daldi koy jéggal ba noppi, yëkkati manto bu am solo jox ko. Wax ne ni manto boobu sax dañul woon buur yi nga xam ne ñëwoon nañu ci gannaaw, mu di Muawiya ak waa këram, doon nañ ko donnante. Waaw, mu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbaaxam googu taxoon na waykat yeeg ñépp, kenn ku ci nekk jël nga sa xalima tagg ko ngiruk mbaaxam, tagg ko itam ngir jikkoom yu rafet. Gis nañ ne itam pour dabu ngërëmam, dabu itam xolam sedd, looloo tax mag ñi kenn ku ci nekk taalif nga tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour rekk mën a am cofeelam na Kaab ibnu Zuhayr amee woon cofeelam. Soo demee ci raaya bi nga xam ne maam Borom Tuubaa def na ko, di wax ne xolam mënta dal mukk lu dul ba dafa jël xalimaam tagg ci gën ji bindeef. Mu ngay wax ci biir raaya ba ne: wa huwa najibu alladi fi wasfi xalqatihi wa xulqihi qiila tashjaacun wa ashjaaru wa ashcaaru. Wa huwa najibu alladi fi wasfi xalqatihi wa xulqihi qiila tashjaacun wa ashcaaru. Nee na moom yonent bi moo di aji baax ji nga xam ne, nee na waykat yi yett nañu seeni xalima, ràbb seeni way, nee na ci melal bindam bu jekk ba ak jikkoom yu rafet ya. Waaw, mu ne: walam yaji min dawil iflaaqi walbulaga bisajci walshicri mimma xaada michaaru ahlul fasaxati turran bithana madaxu.
Wante walaysa yudraku bil akwaabi tayyaaru kaabun wa xassaanu wal busayri qad baracuu wa kulluhum shicruhu nuurun wa asraaru. Mu mel nii maam Borom Tuuba tabarakallahu ci xasidaam bu rëy bi te am solo, nee na ñi set làmmiñ te mën a wax.